Sëñ bi dara wax ne xol mook bët yi ñooyam. Bët léeg-léeg xam nga lu tuuti mën na ko fatt ba du gis dara. Xolit noonu la demee. Moo tax mu daa wax ngeen sàmm seen xol ak seeni bët ak seeni cër ak seen lépp. Da leen daa wax it ne na ngeen fexe ba sellal seen bopp, ndax Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa sell te lu sellut mënta dem fa moom sunu borom. Moo tax na ngeen fexe ba mucc ci mboolem sobe yi ak tilim tilim yi. Ne leen sobe yi xam ngeen mooy lana? Sobe mooy lu xaraam ak luñ sib. Fexe leen ba mucc ci yooyu. Tilim tilim yi mooy ay caaxaan ak waxi nax saxaan na, mooy wax ju jëmul fenn. Da leen daa wax itam ne xam leen ne foo nekk, foo toog rek, bul sikk ne Yàlla mi ngi janloog yow. Wa huwa maakum aynama kuntum. Ne leen itam foo jug jëmit bul sikk ne Yàllaa nga fa di la xaar. Loolu mooy fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Da leen wax it ne am ngeen ñeenti noon yoo xam ne nga leen bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy sa bakkan bii ci sa biir, bul sikk ne mooy noon bi njëkk ci sa noon yi. Boo ci bëggee mucc nag, da ngay sax ci jëfu yiw. Wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Teg ce ne am ngeen beneen noon bu ñuy tudde bànneex, mooy li ngay bëgg ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Nee na bànneex boobu boo ci bëggee mucc, na nga sóobu ci yoon Yàlla te bañ ko wàcc, mooy nekk ci asiraatal mustaqim. Daal di jàng fastaqim kama umirt. Ne am ngeen beneen noon mu tudd seytaane. Seytaane moomu nag Yàlla ci bopp moo wax ne seenum noona, bu ngeen ci bëggee mucc da ngay sax ci nekk ci biir jaamu Yàlla, maanaam ne bokk ci biir gaay Yàlla yi, li Yàlla bëgg nga nekk ci, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Adduna itam seenub noona, bu ngeen ci bëggee mucc da ngay seet li ci Yàlla daganal tem baax nga yem ca, la ca des nga ne ko fa ñukk. Daal di jàng fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Ba tey da ci daa teg ni xol ñaari xol moo am, xol buy dund ak xol bu dee. Xol bii dund, li koy dundal mooy ndigali suñu borom yi dong mooy dundal xol. Xolit bu faatu la koy rey, lii rey xol nga xam ne boo ko dee def sa xol a ngi dee ndànk-ndànk ba keroog muy dee totalement, mooy yi Yàlla aaye. Soo ci nekkee yaa ngi rey sa xol te yëgoo ko. Danaa wax it ne jihaad ji gën a mag xam ngeen mooy lana? Ne jihaad ji mooy jihaad ak sa xol ak yi toq ci sa xol. Ne loolu bu ma la ko doon misaal.